Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwata wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen bokki yi teew ci barab bi yépp, noo ngi yëkkati nuyoo ak siyaara bu mag jëme ko ci yéen, gannaaw bu nag jéggulu ci tardement ak waxtu wi nga xam ne moom lañu war a na teew. Li ko waral itam mooy danoo nekkutan ci biir dëkk bi, bàyyi ko woon Ndakaaru nag, yoon wi xaw a xat tuuti. Noo ngi yëkkati kàddu ku ziyaara ak ndokkeel jëme ko Cheikh Aboubacar Thiergane ak njabootu góor Yàlla yam àndaleen liggéey ba, mooy Cheikh Aliou Diouf ak Sëriñ Mbayeen Mor Mané ak mboolem jëwriñ ñu Sëriñ Touba yi nga xam ne ñoom lañ bokkalan tund wa yépp doon fa liggéeyal Cheikh al Khadim. Di am mbégte nag ci cëral gi nga xam ne Rawdu Rayaahin cëral nañu ko ci bis bu mag bi di bisu góor Yàlla gu mag gi, ngir yi tey lii leen sunu Borom subhanahu defal jaare ko ci liggéey bi ñu doon liggéey, ànd ko ak seen jëwriñ ja Seexal Xadim. Képp fu ñu leen di fàttalikoo, képp kuñ ca cëral rek war ngaa sant ña la ca cëral. Kon ñu ngi sant Rawdu Rayaahin bu baax a baax, ci sant itam njabootuk Cheikh Aboubacar ñi nga xam ne gannaaw Serigne Touba bi nu boole it kóllëre gu yàgg te yaatu mooma boole ak njaboot gi, ba am na seeni bis yu bari yoo xam ne ca Ndakaaru Muhammadul Fadil daan ko taxawal bu Serigne Majju ak njaboot man lañ daan cërale ma di ko dundal. Naka noona bis bu mujj bi nga xam ne itam moom lañ doon fàttalikoo pencum làmbaay ma, te njabootuk si Aliou Diouf ànd ak ñi ñu ko àndalan doon ko fàttaliku itam, man lañ terale woon ma dundal jataay ba ci lu mel ni lii ñu koy dundale tey. Kon nag ñoom ñu ma yàggala àndal liggéey bii la, kon bëggaat nañ ci loolu. Ñu jël thème boo xam ne nag jamono daf ko laaj lool, ñu waxtaane ko, ndax wépp waxtaan woo xam ne dafa aju ci lu mel nii te muy fàttaliku góor Yàlla yi fi jaaran ba jàll, faw rek dañ koy wala bàyyi xel la Alxuraan waxan ci waxtaane góor Yàlla ak ña nga xam ne tey mooy yonente salawatullahi alayhim ak góor Yàlla ya leen wuutu, las ca war a mën a jële taatan ko pour ñu fekkewut seen jamono man koo jariñoo. Danañ koy falal di wax ci jataay yu mel nii. Wa kullan naqussu alayka ma nusabbitu bihi fuaadaka wa jaaka fi asi alxaqu wa mawiza wa dikra lil muminina. Sunu Borom subhanahu nee na waxtaane gi may waxtaane di leen nettali jaar-jaar yi yonent yi jiitu woon, nettali gi ma la koy yow Muhammadu Rasulullah, jubluwaay bi mooy bind yi nga xam ne danga ko ci jële jariñoo ko, def ko ab yóbbal ci mission bi ma la jox, waaye ñi nga àndal itam ci ay saxaaba jariñoo ko ci mën a rafetal ànd bi ñu ànd ak war a ànd ak yow Mën a taxaw taxawaay bi ñu war a am. Mu dellu kaana fi qasasihim ibra li ulil albaab, ma kaana hadisan yuftara walakin tasdiqa lasi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahma li qawmin yuminuna. Noonu rek la war a mën a demee. Waxtaan wi wërte nekk ay léeba ki lupp, wërte nekk itam ay xese yu ñuy ràbbu, wax lu neex nit ñi, waaye dafa war a nekk loo xam ne ay bind la yu bees teq wala yu ñu xaman, waaye ñu war leen ko fàttali, muy loo xam ne dafa war a dëggal seen pas-pas ak seen taxawaay, dolli itam seen yitte. Nuy ñaan kon ci waxtaan wi itam nu mën cee dégge loolu. Borom bi subhanahu wa taala moo nu wax ne wa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha, maa leen bind andi leen ci kaw suuf, gannaaw bu ngeen bàyyikoo ci suuf, suuf nekk seen cosaan, muy matière première leen bind, delloo siwaat leen ci kaw suuf, ngeen nekk ma kuutaay, wuutu ma ci mboolem ku nekk ci suuf ak lu nekk ci suuf, ba mboolem ñi ngeen bokkal nekk ci suuf, kenn ku nekk la nga mënalul sa bopp, yow doomu aadama, yow laa tànn nga wuutu ko ca, wuutu ma ca. Kon mooy xalifatullahi fil ard. Léegi nag loolu moo tax nag moom la sant nag li mu def ci kaw suuf lépp ci ay mbóot ak i njariñ ak i xiiwal yoo xam ne lenn li dañ ciy dimbandiku gënal sunu nekkin fii ci àdduna, la ca des nag nekk ab yóbbal boo xam ne mooy yéwénal suñu kërug ëllëg. Loolu lépp nag da koo dëxëñ ci ba suuf, sant nag doomu aadama mu jóg exploité loolu lépp, muy istiamaar bi nga xam ne mooy temu tey bi. Yàlla dogal nag Seexal Xadim mi nga xam ne bi mu ñëwee yeesalaat ak dundal njàngalem lislaam, njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngale saxaaba ya, loola mooy li taxan mu jóg. Diinul siwa islaami ila yumadu indal ilahi wa bi inu jaddidu, te dundal maanaa sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, istimaarul ard def ci, te mooy tey li ñuy wax décentralisation ak aménagement du territoire. Mouridisme nag defe ko ci anam boo xam ne dafa yéeme, parce que décentralisation wala istimaarul ardi du occuper rek suuf dëkk fa, déedéet, occuper rek ab espace dëkk fa, waaye dundal ga lañu wax. Mouridisme nan la doon dundale? Mooy barab bu ñu sañc toj ko bu nekk, liñ fay njëkk a taxawal mooy néegub Yàlla boo xam ne mooy nekk liaison diggante nit ki ak boroomam, moo koy jokkale ak boroomam. Ñu di fa saxawal jaamu Yàlla yi Yàlla farataal ci nun, te kenn mbaa lenn mënuñu koo teggil, te lépp lu nuy am ëllëg moo dëkk bu murit sa jëkk def luñ daaray alxuraan yu ñuy jàngale ndaw ña toll ci jàng alxuraan, ak lan daaray tarbiya joo xam ne mag ñi nga xam ne weesu nañ dugg daara, waaye la taxat ñuy dugg ci ñoom te mooy xam li war seen diggante ak seen borom, ak ñu tàggat leen ci ñu tënku ca di ko jëfee. Ñooña daaray tarbiya joo xam ne itam lépp lu leen rawan ci daara lu ñu war a dabee danañ ko fa mën a am. Waaye daaray tarbiya de loolu rek taxu koo jóg. Ki jaaran ci daara ba jóge ci jàng alxuraan ba mokkal, waaye daara jamu jaaran la daara war na def ci moom ci tarbiya, te mooy wayu zakki im ja yetloo alayhim ayatihi ja moom ñëw na, waaye wayu zakki im ja ñëwutoon te moo ko war a complété. Daaray tarbiya nag ñëw Wuutu daaray alxuraan ca loola mottali ko. Fu murit sañci, seexu murit sañci bu nekk, kon daaray tarbiya yi day ñëw moom itam jouer rôle bii. Bu loola jàllee, la jëm nag ci la yéwénal nekkin wax lañ cay teg mooy gas teen boo xam ne mboolem ña dëkk ca dëkk ba ak tund wa, ñoom ak seenu jur ñépp moo leen di rawitaaye. Bu gor nag ay tool yoo xam ne, gor tool yoo xam ne nag mboolem sëriñ bi ñëw ak ñim àndal ñëw fi ak ñi gàddaay fekk su fi ñépp ba ay téeméeri at, ñoom lañ soxla woo lépp ci liggéey boo xam ne dana yéwénal seen wàllu àdduna, seenu nekkin, waaye lañ bëgg a liggéeyal seen diine itam te alal di ko def, danañ ko mën a amee ci liggéey boobee. Loolu muy loo xam ne mooy beneen bi ci des, waaye duñ yem ci loolu de, dañ koy désenclaver, dañ koy désenclaver itam. Mooy dëkk bi comme manding la mu nekk ci barab, dañuy fexe ba du am rupture digganteem ak dëkk yi ko wër. Mooy mboolem ñeenti coin yi ko wër yépp tañ ci ab dëkk, danañ xàll aw yoon woo xam ne moo koy relayer ak dëkk ba gën a mag ci dëkk ya ko wër ci ñeenti xibla yépp. Kon anam gii nga moom la nga xam ne day am mataalibu xayaa ad dunyawiya ak mataalibu xayaa al uxrawiya, mooy day répondre li nga xam ne mooy li laaj te mënu koo ñàkk ak li nga xam ne sunu nekkiin moom la laaj te mënu koo ñàkk. Waaye du yam ci loolu de, waaye mboolem corps de métier yoo xam ne dëkk bi laaj na koy dafay am. Te loolu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim moo ko nettali Sëriñ Mouhamadou Dem, moo ko wax ne Cheikh al Khadim day bañ jóg ba mboolem ñi nga xam ne fa lañ doon mottalee seen tarbiya yépp mat, mu ne ko man day, man ak Sëriñ Masamba sunu wayjur ak Cheikh Mouhamadul Fadal, biñ nuy yebal ñuy sañc fii, dafa bokk ci lim nu digalal muy Tindóodi ak Ndindi ak Daaru Karim, mooy fépp fu ngeen di dem, na ngeen fexe ba képp ku gàddaay, képp ku ngeen àndal dem fa, wala mu gàddaay fekk si leen fa, bu mu génn dëkk ba di wuti lenn lu mënta ñàkk ci luy yéwénal wàllu diineem ak wàllu addunaam. Cheikh Moustapha ne loolu moo tax fokk dëkk bu am bu ne daaray ak daaray xam-xam ak barab bu ñuy jaamoo Yàlla moo cee jiitu. Waaye nag faw nu dolli ca nag li nga xam ne bu ko njaboot gi amut génn wuti ko, muy corps de métier yi. Ab wuude dana fa am, ab tëgg dana fa am, ab lawbe dana fa am, mboolem xeeti xarala yi nga xam ne yépp dëkk bi soxla woon na ko dana fa am. Kon loolu mooy ni nga xam ne Seexal Xadiim dundalee ab dëkk, njaboot gi ànd ak moom yépp moom lañu doon dundal. Léegi nag ñu liggéey ci liggéey boo xam ne amul ci histoire ku ko mas a def. Xamee sut ci histoire communauté boo xam ne li communauté mouride def ci taamirul ard ci anam bii nu ko waxee, xamuñu ko ca histoire yu jëkkan, xamuñu ko ca histoire ñi nga xam ne ñoo mujj si woon. Xam ngeen ne waxan naa leen ci suñuy étude ne temps bi ñuy def suñu thèse doctorat, li ñu recensé woon ci ay dëkk waran naa toll ci 400 dëkk yoo xam ne la communauté Serigne Touba ak seexam yi 14 régions yu Sénégal yépp, tàmbalee ko ci jamonoy sëriñ bi ba waxtu wi nga xam ne moom lañ doon bind sunu thèse bi ñu soutenir ci maanaam 1999. Waaye fi ñu toll diggante 99 ak léegi, ñu seetee li ci yokkuwaat mat na 100 dëkk. Nga xam ne fi ñu toll Chiffre bi toll na ci 400 dëkk, ndax boobu ba léegi at mu nekk lu gàtt-gàtt dana am lu néew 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 10 dëkk yoo xam ne dana ci dolliku ba ci atum ren bi. Léegi nag loolu moo tax bi tax na ba dañuy jël échantillon ci yooyu, mu di région bu ne danañ fa jël échantillon ci benn ci kilifa yi nga xam ne mooy ka fa gën a ràññiku. Kon dañuy tàmbalee ci région fi la murid gi juddoo, muy Kajoor. Xam nañ ne Mbàkke Kajoor la yoonu murid juddoo, waaye mu nekk espace boo xam ne croissance démographique ba tax na ba kenn xalaatutoon ne li mouridisme soxlawoo ci ay dëkk yu yaatu lay doon ak i tool yoo xam ne milliers d'hectares lay doon, kenn xalaatutoon ne war naa mën a am ci biir Kajoor. Waaye ci tawfiqi sunu borom subhanahu wa taala, ndake aman na espace ci Kajoor boo xam ne dañ ko réservé lan pour Seexal Xadiim ak njabootam. Kan lañ ko réservé lan? Jëwriñ. Boo demee ci estu Kajoor, muy fi nga xam ne mooy nekk frontière u Kajoor ak Bawal ak Jolof, place la boo xam ne kenn dëkkewu ko woon. 1912 la Seexal Xadiim muy jaareem la jox Seex Ibra Faati ne ko nga dem fa, bind lettre jox ko ko. Seex Ibra Faati sañc fa 26 dëkk moom ak njabootam. Juróomi dëkk yoo xam ne moom moo ko sañcal boppam. 26 dëkk. Am na ca 11 dëkk yoo xam ne moom ak njabootu boppam ñoo ko sanc. Mën nañoo tudd yépp, waaye jataay bu xat bi moo tax nuy économie. Am ca 10 yoo xam ne léegi seex yi boppam yi ñoo ko sos. Bañ jógee ci boobu nga ñëw ci Bawal. Bawal moom itam bu ñu seetee ñaari kilifa yi nga xam ne yu ñu sanc ci njabootu Seex Xadim yi, mooy Seex Sidil Muxtaar borom Gaawaan ak Seex Babacar Cargaan mii ñuy fàttaliku di borom bis bii. Bu dee Seex Sidil Muxtaar moom ñaari dëkk mooy yi gën a ràññiku ci yim fa sañc borom Gaawaan, muy Gaawaan ak Tuuba. Waaye dëkk day dëkk ñaari dëkk yoo xam ne nag dañoo am particularité, parce que da ko sañc ci zone boo xam ne dafa am rôle bu am solo boo xam ne daf ko doon jouer ci wàllu économie, ci volet économique yépp, sàmm ak commerce. Parce que bu dee Gaawaan kan pont bu traite arachidière bu mag nekk diggante Gàdd Gaawaan ak Touba Toul ak Bambey, mu nekk zone boo nga xam ne mooy libano syrien ci zone boobu fi ñu njëkk a fréquenté. Temps booba dafa xam nga coïncider ak culture arachidière. Borom Gaawaan sañ ci fa dëkkam boobu, ñu boole bay ci nawet bi, waaye bu nooree mu nekk nag centre commercial boo xam ne tey tabaarakallaa mboolem zone bi yépp tey dañu fiy ñëw. Touba Toul dolli ko ci, nga xam ne premier marché hebdomadaire ci Sénégal wala bokk ci zone boobu moo fa aman, muy marché Touba Toul. Mu doon def waxtu wu Ñu jaayee ba ngoon jot ci bi mu koy door a sos, day wax mboolem ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ci luuma bi, marchandise mu bari te jërut, da koy jënd moom, da koy dajale ba mu jënd ko, joxaat ko commerçant yu ndaw yi pour encourager leen, parce que buñ ñëwee ñaari yoon, ñetti yoon jaay jërut, te mën nañoo dem. Léegi nag loolu moo taxan mu doon ko def, mu nekkan benn pôle commerçant bu am solo, muy ñaari dëkk yoo xam ne tey la ci wàllu lislaam. Waaye boo ñëwee nag ci borom ki ñu fàttalee bis bii, ki ñu tuddee bis bii ngir fàttaliku ko, muy Sëriñ Babacar Thiergane, da nga fekk ne gannaaw Mexe Làmbaay gi nga xam ne moom la sosanit, sosaat na ay dëkk yeneen yu bare bari yu ko wër, benn bu nekk mu teg fa kenn ci ay jëwriñam. Bokk na ci dëkk yi nga xam ne ñoo jiitu ci yooyu Makkata Saar, mu jël kenn koo xam ne mbokkam la ci wàllu askan, waaye bokk ci ñi njëkk a jaayante ak moom, tërbiye ko ba làq ngërëmam, mu wëlbati ko seexal ko responsable, muy Serigne Ibrahima Tikkee, moom la sañcaleen Makkata Saar. Waaye mu jëlaat sañcaat beneen dëkk muy Daaru Njaay, jël kenn ci ay doomam muy Serigne Abdou Soos Bousso, moom itam foofu la ko dëlan. Waaye sañcaat beneen dëkk boo xam ne aw turam la yor, muy kër Seydi Aboubacar, mu jël boppam di Serigne Abdou Ndiaye, moom itam jox ko ko. Waaye mu ñëw nag fii ci province su Njaaréem, nga xam ne fi la pental ne, fi la ay barab yu baree nekk, aman fa barabu liggéeyukaay bu am solo muy dubul. Tey Sëriñ Fallu mi nekk ci biir tant bi tey, muy Sëriñ Fallu ba Sëriñ Majju, mooy ki ko yeesalaat, muy dëkk boo xam ne ci dëkki maamam yi ëppan solo la, mu daan fa liggéeyal Seexal Xadiim. Mu nekkan barab bu am solo bu barkeel. Tey Sëriñ Fallu Majju yeesalaat na ko. Waaye boo demee itam ca côté Siin, muy Tattaguine Murit, mooy it mu sancaat fa beneen dëkk. Ak nag fi nga xam ne fi la wàcce ab liggéey, muy barab bi nga xam ne Seexal Xadiim da koo tànnal, mu dugg ci 28 kilomètres yi nga xam ne ñooy làkk Touba. Touba 28 kilomètres ñoo ko dar. Ñeenti cercle la. Cercle bu njëkk bi diggam ak Touba, bu ñaareel ba diggam ak ba ca topp 14 kilomètres la, ba ca des 16, ba ca mujj muy 28. Diggante Touba ak Daaru Muxti 28 kilomètres la. Diggante Touba ak Taïf 28 kilomètres la. Ca saw ba diggante Touba ak Daaru Salaam Gàlle ba ca mujj 28 kilomètres la. Bu dee ci bëj saalum, diggante Touba ak fa Nasru, suufus Nasru moo 28 kilomètres la. Muy 28 kilomètres yoo xam ne lu Touba màgg-màgg du enclavé benn dëkk boo xam ne nekkul sous la contrôle de la Mouridiyya. Muy lu yéeme. Tey li fi nekk lépp ci ay dëkk nga xam ne ëpp na 100 dëkk, lépp tey njabootu ku Seyxal Xadiim ci taalibe dëkk. Te dëkk bu nekk li ma la wax moo ci nekk, muy li ñu waxan ne moom la doon dundale ab dëkk: daara yi ñuy jàngale alxuraan, barab bu ñuy liggéeyee, corps de métier yépp it am fa, ba kenn du génn dëkk bi di wuti loo mënta ñàkk ci sa wàllu dundun ak nekkin, waaye doo génn dëkk ba it di wuti loo xam ne tey da nga koo mënta ñàkk ci sa wàllu diine. Loola kon ci biir kéew moomu itam ca la borom bis bi ñuy fàttali ko, moom it mu am fa dëkk boppam, mu dend ak dëkki ay bokkam: Keere Mbay bu Sëriñ Madu Muxtaar Mbay fi Keere, Kër Kabbu bu Sëriñ Makumba Kebe, Pofdi Bakkura Mbakke bu Sëriñ Seer Mbakke, waaye Bakkura Guèye itam bu Sëriñ Issa Guèye. Waaye boo dellu sooti ci Bawal, dañuy tënk. Wax nañu ne incontestablement Sëriñ Babacar moom la Yàlla defal tawfiix et mu sanc fa dëkk yooyu. Waaye ñu taxaw foofu tuuti nag, fàttaliku loo xam ne lu mat a fàttaliku ci bis bii la. Xam naa sax du ñàkk sama mbokku di pencum Làmbaay. Ba jataay ba jeexee na mu jeexee, ñépp dégg ko. Ñoom ñaar ca suba sa ñu ànd dem fekk Sëriñ Mor Mané, muy Sëriñ Aliou ak Sëriñ Babacar, ne ko: "Ñun kat dafa am lu nu doon sakku, am ndigal, ndax yaay sunu mag. Su ndam lii nu am kat, xam na ne du nun, waaye ka ca penkoo muy sunu kilifa gi nu àndal. Moo tax nag dañ doon sàkku kat, buñ ci amee ndigal, maanaa dem nag jaajëfal ko, sant ko, yeesluwaat, yeesluwaat, waaye xamal ko nag ndam li nu am te jëmam ji rekk a tax." Sëñ Babacar ne leen: "Waaw, mat na ko de, waaye mbaa umpalewu leen ne woon noonu ngeen ko waxee, ndam lii nu am li nu ko may mooy nekk gum nekkan ci sunu biir, donte gisuñu ko." Ne leen kon nag dem leen, ma wuutu leen seen gannaaw. Bañ àggee ba wax ko li xew lépp ak nam xewee, ku baax ki ne leen: "Mbaa xam ngeen ne bis boobee, keroog ba jataay ba tasee, keroog laa tas nguur ga, doon na leen mboolem kum aman ak lu mu aman nag, barab bépp bu mu aman daan fa dajaloo di caaxaan ak a fo ak a def lu naqari Yàlla, doon na leen naa leen ko, dana mujj ci seeni loxo ak loxoy seeni njaboot, ngeen di fa jaamu Yàlla ak a liggéey ak di def lu neex Yàlla ak Rasulullah." Keroog ma jógee ci bis bii ñu doon fàttalikoo, duggee ci Bambey séréer, ba ba may àgg Làmbaay, penc mu ma romb daa fa jàkk juma ak jàngukaay, benn daara moderne wala école arabe ak mbaar moo xam ne dañ ma ne lu dul dajaloo fi di jàng xasiida ak wut fi bis boo xam ne buñ jagleel Serigne Touba taxul ñu defal mbaar mi. Ba ba may agsi Làmbaay, bi ma agsee di ci waxtaan, ñu ne ma: "Est-ce que xam nga ne mboole yi nga xam ne ñoo wëran Làmbaay yépp, fépp foo xam ne fu ñu daan def mbaar, def fa ak tóoj, di dam ya ak a wuure ak a def ay caaxaan, léegi mbaar mu mel ni mii ngay waxtaane moo fa am. Ñu fa jàng xasiida Serigne Touba, di fa jàng alxuraan, jumaa am fa wala jàkka ak néegub Yàlla." Kon Seyxul Xadim kon la mu diggan waa Làmbaay ak la ko wër am na dëkk ya ko wër yépp, muy loo xam ne nag tàmbali nañ ko muy anniversaire bee lu mat a fàttali ko, ndax ay duroos yu baree baree bari daa am ca pencum Làmbaay ak la ca xew ak lam juraat tey. Tey fa tabaarakallaahu foofu dugg rek tey da ngay jàpp ne fii loolu mës fee xew. Te xoolal lañ waxan bu ñu daan misaal fu yàqu, fu ak caay-caay ak luubute ak mbon tasaaroo, moom foofu roq boobu lañu daan jox ak misaal. Tey nag bu ñuy lim fi Bàmba ji gën a dund, gën faa dox, boo fa demee doo fa fekk lu dul Yàlla ak Rasulullah ak sëriñ bi. Bu ñuy lim barab yooyu fa lañ koy limaale, muy lu rëy rëy loo xam ne kon lu mat a bàyyi xel la. Waaye ba tey ca foofee tey tund woowee noonee la yaatoo, wéetu ñu fa woon, ndax Sëriñ Maguette bu ngàcc fa la nekkan, soriwu leen. Sëriñ Bay Mbàkke Balla Coro bu jaaxal foofa la nekkan. Sëriñ Góora Baaxum bu Daaru Baaxum fa la nekkan. Sëriñ si Absa di rakki Seexal Xadiim muy jooreel ak kër gaañu foofa la nekkan. Waaye Seex ma Baabu Géy yarwaay foofa la nekkan. Sëriñ ma Sila Ndaak Njaba Jalab foofa la nekkan. Si Ibrahima Njaay Guy Njaay foofa la nekkan. Maam si Maafaan foofa la nekkan. Naka noona Sëriñ Modou Mbenda Mboobeen Paal foofa la nekkan. Ca roq boobu rek ci góor yàlla yooyu yëpp, sëñ Mbayin Mor maa ni noonu. Yooyu yëpp di ay dëkk yoo xam ne te foofa ay mbaanaara fa nekkan, mel ni pyramide yi ñuy jaamu ay xërëm ak caaxaan, lépp ñu transformé ko. Waaye boo ñëwee nag ay échantillon lañ wax, 400 dëkk, 500 dëkk, mënuñu ko. Waaye boo ñëwee nag ci sarku Bawol, Paul am na benn bindkat bopp, sëñ Mbàkke ñoom ñii ak gaa yëpp xam nañ ko, muy Jules Copin, moo bind Les Marabouts d'Arachide, téere boo xam ne da ko tuddee sëriñu baykatu gerte yi, mooy sëriñ yi nga xam ne ñooy leader ci bay gerte. Zone bi nga xam ne tey téere ba la muy kii fa la focaliser mooy zone bi nga xam ne moo nekk ci est Bawol, frontière Bawol ak Jolof. Foofa it fa tabarakallahu. Waaye nag ña fa gën a ràññeeku moom it ñaar lañ, muy magi mag di Mamor Jaara ak Cheikh Ibrahima Fall. Magi mag fa la sañ ci dëkkam bu am solo boobu nga xam ne mbóot mu rëy la, muy Saam. Nga xam ne sëriñ bi bi muy wër penc mu mottali penc yi, Daaru Xuddoos turwee na ko, def na Tuubaa ba def fi jàkka ji, Daaru Minam turwee na ko, Xuddoos turwee na ko, di wut penc mu ko ñeenteel. Wër ba agsi fii Saam nekk, am fa ab diir, maanaa di def yam baaxoo def pour yàlla wan ko li muy wut. Ñu am ay fan kenn déggu ko. Sëñ Mor Jaara nag yabal ay ndaw ñu di ko wër. Biñ agsee mu leen xanaa leen yónni, mu leen waa bisimilah, moom day fu ñu nekk rek yëg xam. Tombe nag, tombe ci mu doon noppale lawaraatam, foofa lañ ko joxe. Waaw, waaw, foofa lañ ko joxe ndigalal barab boobee. Waaye nag war mo ak ndaw yi suñ moom jaare yi nga xam ne agsi yéene yi ne fii moom na ko bàyyee Sëñ Mor Jaara, loolu mu fas ko ci yéeneem, bàyyi ko fa nag, yabal leen, wax ndaw yooyee ne leen ndax bu ngeen dellu siwaatee fii, bu leen fi yabalaate, xam ngeen fi lu ngeen di xàmmi ko barab bi. Ñu daal di xool garab yu mag ne ko waaye yi garab de xàmmi nañ leen ba danañ fi mën a dellu si. Mu leen waaw kon baax na, ne leen ko insha allahu bu àndeek dogalab yàlla bu subaa dana wàññeer. Bi mu jógee nag def la waraatam ba àggal, jóg si nag ci saw bi wut ci këri Tuubaa gi. Bi mu agsee ba fii fi kër Sëñ Sooy bu nekk fa la timis jote. Avant muy agsi ci kër Tuubaa gi, mujj noppi wër def la waraatam ba noppi, sunu borom wan ne ko barab, wanaat ko maanaam lam ko daan wan ca barab yooyee. Mu daal di wax ci xelam daal ne ah xanaa li ma yàlla li ma lee ma defal Sëñ Mor Jaara di moom la ma sunu borom xanaa fayee lii, ndax bi ma doon dëpp de ci ganeen wax gox la na mën a jëm, waxtu wee moo fekk fii rek foofee Daaru Rahmaan kër Sëñ Sooy bu muy ñeenti kër yi. Léegi nag kon muy saa muy dëkk bu am histoire nag moom it ci yoon bi moom la njëkk a sanc, jóge fa sanc Mesra, sanc yóbbu fa Sëñ Seex Asta Waalo. Gannaaw bi Sëñ Seex Asta Waalo moomee see Mbàkke Bawol, mu jël Sëñ Maam Balla. Waaye bokk na ci dëkk yi nga xam ne it moom la ci muy tool yi, muy bettu gi Sëñ Mustafaa moom Sëñ Mor Soxna wax bettu itam ci ay toolam la, ay barab liggéeyukaay la, naka noonu ndokk. Bu dee maam Cheikh Ibrahima Fall it xam ngeen ne Fall gébb muy ñaari dëkk yu am histoire yoonu murid. Waaye ay doomam Sëriñ Asan Fall moom it mooy sañ ci Kawsara, Sëriñ Mortara Fall sañ ci Daaru Rahim. Waaye nag la ko wër lépp nag di ay dëkk yoo xam ne ay seex ñoo ko sañc.
Ndax ci côté Daaru Rahim ngay fekk Daarul Xadim Njaay Jóob, mu bokk ci seexi borom Gaawaan. Fa ngay fekk Sam-Sam bu sëñ Adama Guèye, fa ngay fekk Daaru Jaxate bu sëñ Bay Jaxate, waaye fa ngay fekk Malaan bu sëñ ma pàtte ci la diwaan, fa ngay fekk Xewar bu sëriñ Xewar, sëñ Malamin Njaay, way juru sëñ Fàllu Njaay Xewar. Fa ngay fekk itam Firdawsi bu jàmbaari islam ja, muy sëñ Malamin Géey. Muy yooyu yépp ci ay dëkk nekk ci zone boobu. Boo ñëwee ba ci penk bi nag, waxan naa dëkk yooyu nga fay fekk yépp ñu dend ak malaay. Kon boo jógee foofu nag nga dem Saalum, moom la ñuy mujjee ci échantillon yi ñuy joxe. Saalum barab la boo xam ne ci barab yi gën a nangu ak murit la, muy li murit li nga xam ne dëgg-dëgg mooy moom la murit bëgg, te borom pas-pas bu dëgër te ab yitte, waaye suuf soo xam ne itam suuf mën a liggéeyee, man faa jaamu Yàlla. Loolu moo tax mu nekk barab bi nga xam ne bi ñuy recensé dëkk yi, bu gannaaw bu Bawol jàllee, mën nañoo wax ne Saalum moo ci ëpp. Moom itam nag, bu dee ci seex yi nga xam ne dañoo gàddaay dem fa te cosaanoowuñu fa, kenn ne ku tudd Saalum tudd Seex Muhammadul Bachir, waaye ku tudd Saalum tudd Sëriñ Isaa Jenn. Kon bu dee Sëriñ Isaa bi nga xam ne bokk na ci ñëpp jiitu, moom senc na fa moom ak njabootu ci 12 dëkk. Dëkk ba ca jiitu mooy Mbuulum, moom la njëkk a sanc, mu nekk ci boori Kawoon. Kappusel tege ca, Touba Njenne tege ca, Daaru Jenn gi mu ca sanc mu nekk ci boori, bokk nekk ci boori ngir ngi néew, te am caatam di Sëriñ Cheikh Abdou Jenn mu soxna yeesalaat ko, nekk fa. Waaye nag bu dee ci ay njabootam itam, muy Sëriñ Baara Jenn ak ay rakam, ñoom it ñoo sañc Daaray Siidi, Daaru Salaam Jenn, Baxdaat, Xaymbaraa, Xaymbayaar, Daaru Rahman ak Ansaar. Ñaari seexam yu mag muy Seex Ibrahima Touré moo sañc Masra, Sëriñ Ngañ Tandine sañc Naar ga. Waaye boo ñëwee Seex Muhammadul Bachir, moom itam da nga fekk ne mu sañc fa ay dëkk yoo xam ne toll na ci 12 dëkk, yoo xam ne 10 dëkk yi moom ak njabootam ñoo ko sañc. Dëkk yi nag di yoo xam ne tey yu gentan mu yeesalaat. Bokk na ci yi nga xam ne moo ci ñoo jiitu muy Touba Saloum. Waaw, jeex na. Muy Touba Saloum ak Touba Pakacaar, ñaari dëkk yoo xam ne muy Touba Ndoro, nga xam ne waxtu wam koy sañci booba Kawlax melagut nii. Mu sañc bustaan ca pegg ba muy tool ya muy bay yi ñuy liggéeyee. Léegi tey gis ngeen, Touba Ndorong bokk na ci quartier yi ëpp maanaa ci quartier Kawlax. Bustaan it mujj nekk ab quartier. Mboolem commerçant yi murit yi gàddaayeen yi ci ëpp yépp ci ñaari dëkk yooyu lañu dem. Waaye njabootu boppam it muy Sëriñ Moustapha Bassirou ak i rakkam, ñoom it ñoo sañ ci naka noona. Sëñ Bassirou gannaaw bi loolu xam ngeen ne Poroxaan demal na ba gent moo ko dekkalaat. Noona naawel fi maam astawaalu tëddit moom itam moo ko dekkalaat. Waaye boo ñëwee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassirou, moom it da ngay fekk moom it Daaru Minam Saloum, Daaru Naim, Daaru Salaam gi nga xam ne moom itam Mortada doomam moo ko sañc. Bu dee sëñ Abdul ak Mirin ak Touba ak Njaay Njaay. Nga ñëw nag ci fi ñuy jeexale mooy ñaar Mooy ñi nga xam ne nag ñoom foofa lañ cosaanoo, waaye bi ñu jaayantee ak Seyxul Xadiim nag ba Sëriñ Tuubaa jox leen ndigalal nag bu ñu delloo nañu sañc ay dëkk, seen dëkk cosaan yooyee nañ ko fa bàyyi dundal ko, waaye nañ sañcaat yeneen dëkk yoo xam ne yaatal liggéeyam bii mooy tax ñu sañc. Moo tax ki nga xam ne moo di Sëriñ Aliou Seck, moom ak njabootu boppam ñooy dañuy tàmbalee sax ci ñeneen ñaar ñoo xam ne ñooy ña fa ëpp ay dëkk yuñ sanc, muy njabootu Sëñ Mor Xari Si ak njabootu Sëñ Malick Basin. Ñoom sanc nañ fa 20 dëkk ci biir Saalum. Sëñ Mor Xari Si sanc na boppam muy Daarul Minan, Daarul Muxti, Daaru Salaam Allah ak Daaru Naim. Sëriñ Muxtaar Marema mi daan naafila sanc na ñaari dëkk, Sëriñ Baara Si rak rakkam sanc benn dëkk. Bu dee Sëñ Malick Basin sanc na ñeenti dëkki boppam, muy Busra Rajab, Daarul Alimul Ndaam gi Sëñ Moodu Mbàkke Si nekk tey, ak Taïf ak Mesra. Doomam ak rakkam moom it sanc nañ ñetti dëkk. Ci depuis 2000 ba léegi, li ma la doon wax ne dëkk yi day malgré sanc yi day yokk 2000 ak léegi, maanaa am na ñeneen ñetti dëkk yu ca dolli ko 2000 ak léegi. Touba Xelkom bi Alhaji Si sanc ak Sëriñ Basiiru Si ak Nasrullahi Sëriñ Mor Si. Nga ñëw nag ci jàmbaar ji nga xam ne tey tiitar bi ko waa Saalum jox mooy mu asisul xuraa wa xaafirul abaar, muy Sëriñ Aliou Seck Wanaar. Moom ak njabootu boppam sos nañ 35 dëkk biir Saalum ak ci Gàmbi. Bokk na ca juróom-ñetti dëkk yoo xam ne Sëriñ Aliou ci boppam moo ko sancal boppam, muy Tayba, Touba la woon ñu di ko wax Tayba, Daarul Xuddoos bi nga xam ne mi ngi nekk ci frontière ma Gàmbi, ñu di ko wax moom la ñuy wax Daaru Jàllo, Daaru Madu Jàllo, ak Yadullahi bi nga xam ne mi ngi bokk ci Koungheul, moo xam ne Seexul Xadiim moo ko digal mu sanc ko, tudde koy nekku nga tudde ko Yadullah, ak Fanna, ak Daarul Xuddoos Kadaaf, ak Ngo Gogo Xube bi nga xam ne way juróom bu jigéen moo fa dëkkan dëkk ba gent mu dekkalaat ko, ak Janel. Sancaat 10 dëkk yoo xam ne 10 seex yim njëkk a am gannaaw bu mu jaayante ak Seyxul Xadiim ba tarbiye leen ba noppi, la wax ne kat la ma sëriñ sama sëriñ ba waxan danaa ko dëggal ci yéen, dane moon yaatalal sama woote bii, kon nag kenn ku nekk ci yéen danaa la sancal ab dëkk bu bokkut ak nga nekk fa ngir yaatal woote sama sëriñ sang bii ci biir Saalum. Ba mu noppee, ñi nga xam ne nag ñooy ay njabooti boppam, muy njabooti boppam ci boppam, ñoom itam sanc nañ 10 dëkk 8, muy ay doomam ak ay seexam. Bu dee teen yi nga xam ne gas na ko ci Saalum, nekk na 24 teen ci diggante Saalum ak Gàmbi. Ñu ñëw ci ki ci mujj, muy Sëriñ Moussa Darame. Sëriñ Moussa Darame ci seexi Sëriñ Touba yu mag yi dëkke Saalum la. Itam moom ak ay doomam ak i seexam sanc nañ lu ëpp juróom-ñaari dëkk. Bokk na ca Daaru Pakacaar, Taïf Darame, Bayla Darame, Daaru Xudóos ak Daaru Naim ak Daaru. Loolu lépp nekk ci loo xam ne ñoom ñoo ko sanc ci Saalum. Maraîchage bi bëgg nañ cee jëw, waaye dafa mel ni jataay bi dafa jeex. Ah waaw, d'accord. Waaye ñu xam ne ci biir taamilul ardin murid yi yemuñu woon, waaye dañoo adapté wu tey li jamono laaj. Richard Toll Lu jiitu seexi murid yi ku dul waalo waalo ya nekkoo fa di bay ceeb. Amul benn kilifa wala kenn ku immigré dem fa. Waaye fa tabaarakallah, bi ñu demee ba gis ne kat ceeb bi ñuy jëggaani, wax dëgg Yàlla, wa ak suuf suñu am war naa mën a ñàkk. Jàmbaar li ci am ja, Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma moo njëkk a xalaat ne réew mii lépp luñ soxla ci ceeb bi mënta ñàkk, mën nañ koo bay fii. Dem Richard-Toll jënd fa suuf su yaatu, jël ay dongo yu bari yu nekkan koy yóbbu fa ñuy bay ceeb. Ba mu fa amee diir bu gàtt, sëñ kam fekk ko fa. Moom itam sañc daara. Moom itam bañ fa amee diir bu néew, seen beneen rakk fekk leen fa, muy sëriñ Mamoun Mbàkke bu sëriñ Moustapha Caytu ak yeneen bokk, muy sëriñ Ablaye Bousaak, ay sëriñ Cheikh Guédéek ak sëriñ Moustapha ab fa tabaarakallaahu. Ak nag suñu jigéenu bopp bi nga xam ne tey jigéen ñëpp dañ koy sagoo, muy soxna Maam Faati Mbàkke bu soxna Moomi, nga xam ne tey maanaa semence bi nga xam ne moom la gouvernement bi di jox baykat yi, moom la amal contrat, moo koy bay. Bi nga xam ne mooy ceeb sélectionné la, moo koy bay. Muy loo xam ne tey kon lu am solo la, loo xam ne kon mouridisme ci loolu. Waaye boo ñëwee ci bu mujj bi, ci maraîchage bi ci des, xam ngeen ne 1882 la Cheikh Moustapha Bassirou découvrir Pout, moom itam sañc fa ab dëkk, suuf su yaatoo yaatoo yaatoo. Biñ demee ba 1987 la ko confier, la fa yebal jàmbaar ja muy Cheikh Awa Balla, muy Cheikh Awa Balla doomam. Mu taxawal benn entreprise bu mag muy Minan Export, di fa exploiter 150 hectares, superficie 250 hectares. 200 hectares yépp maraîchage la, 50 hectares yépp arbre fruitier la, avec une capacité de 12 000 tonnes haricots yoo xam ne maanaam 10 000 tonnes yépp Europe lay dem. Capacité 12 000 tonnes haricots, ay produits par at yoo xam ne 12 000 tonnes yépp Europe lay dem. Ay ab yoo jël yóbbu Europe. Waxtu wu demee ba di ko bay récolter, la tàmbalee ndànd ngaay mexe ba ngay agsi foofu, ay camion la ñuy jël yoo xam ne ay yéen yoo xam ne ñooy ñëw, kenn ku ci nekk booy wàcc ba 1000 francs wala 3000 francs gën gaa néew. Naka noona 50 tonnes yoo xam ne mangue king la. Mangue king mooy raasu mango bi nga xam ne tey et mooy variété mango bi nga xam ne moo gën a seer ci mango. 50 tonnes yoo xam ne yépp golfe, pays golfe yi ñoo koy jël. Ak maanaam 135 tonnes yoo xam ne des 13 000, 50 tonnes yoo xam ne tey maanaam lépp légume lay doon, légume ak maanaam arbre ak yeneen xeeti légumes yi ak yeneen xeeti fruits yi demee ni ay mango ak yi demee noonu. Bi ci mujj mooy bu sunu xaritu bopp bi, mooy sëñ Ahmadou Mbacké mu sëñ Mamadou Moustapha Fadilou. Moom 2016 laa fa dem seeti ab toolam, fekk ne Touba Alieu ga gëm tudde barab ba ba ko fa bàyyi yóbboo 53 hectares yam fa exploité. Moom dafay boole agriculture ak maraîchage ak production animale, muy élevage, sàmm ak bay xeeti lu ba ak fruits yépp. Dama fa daje ak ki nga xam ne mooy tubaab bi nga xam ne moom lay traiteel, nga xam ne lépp lu mu ñor la koy jënd. At mooma Maanaam kii am na ko, maanaam mi am na at muy at moom di 2016, 160 tonnes, 165 tonnes ci mango king ñorele na ko, yoo xam ne mën nañu wax ne 90% yi yépp moom itam Europe la dem. Muy taxawaay yoo xam ne kon mouridisme fa tabaarakallaahu ci aménagement du territoire. Te lii ma leen jox ay échantillon la, waaye 500 dëkk la yoo xam ne boo fa dem lii moo fa dekk. Kon nag bu ñuy wax décentralisation ak aménagement du territoire ak dundal ab kii, kon buñ ci royan mouridisme rek fa tabarakallahu problème bii ñu am muy autosuffisance alimentaire ak lan ak emploi des jeunes lépp dana jeex. Te islam andi na anam litige foncier bi ñuy wax lépp mën naa ci li ñuy tuddee musaara, muy société boo xam ne ki nga xam ne moo am suufam su yaatoo yaatu waaye amul moyen yu mu ko exploité, ak ki nga xam ne ay milliards am la yor bëgg ci mbay waaye amut espace, ak ndaw yoo toog fañ cosaanoo mais mënuñu faa toog ndax amuñu luñ fa toogee, ndax mbayum jamono lam laaj amuñu ko. Ñett ñii la islam wax ci fiqhul muamalaat ne kaay leen, kaay leen ànd taxawal société bu ñuy wax musaara, wax borom ex milliardaire bi nga soxla ci ay hectare, mu ne nangam, ñu xaymaal la hectare yii mu soxla tey bu ko doon luyee ñaata lay doon par saison, ñu ne nangam, ñu ne tegal fee. Kon xayma suuf si mi ngi noonu, investissement bi tax njariñ mën cee génn ñaata la, ñu ne nangam. Ndaw yi dëkk fii xëy 6 heures du matin ba bëccëg def ko ab saison, loola seenu pay ci biir projet bi ñaata la war a toll, ñu ne nangam. Ñu ne kon société ngi nii boo xam ne ñetti actionnaire ñoo ko bokk. Ci kaw ñu wax ba juboo ci kaw ne lépp loo xam ne lu ci ñor dañ koy xaaj, lii suuf si moo ko moom, lii gone yi doon liggéey ñoo ko moom, lii investisseur bi moo ko moom. Léegi lii tey suuf si day des ci borom, kenn du wax ne kat du yuuxu ne kat kee daa jóge fële andi ay milliards am jël sunu suuf. Déedéet, suuf si ci turu borom lay des. Mën naa tëdd Ndakaaru saison bu jot fekk ko foofa te jaarul sax ca tool ya, moom ak njabootam ngi bokkal yépp. Gone yi nga xam ne it amuñu woon ab liggéey, amuñu woon ay pexe, ñoom itam duñu ay surga yu ñuy jël, déedéet, ay actionnaire lañ yoo xam ne ñoom it dañuy yàkkamtee xëy lool, ndax kemtalaayal production ba lu mu gën a bari la saison bu nekk mën nañ caa am lu néew néew ab million. Ne tey kenn kenn xamul ñu koy kii. Muy lii tey islam andi na ko mu mën a régler problème foncier yi am, litige foncier duutu amati, te aliment te li ñuy wax naan autosuffisance alimentaire yi dañ koy am. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.